Wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw sëriñ, ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di am mbégte bu baax teew fi ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal, muy waa daayira Muxaddamatul Xidma, ñi nga xam ne ñoo yor jumaa ji ak yeneen liggéey yi nga xam ne sëriñ bi dénk nañu ko ñu di ko liggéey. Ñu ñëw fii nag ci Jaalibatu ngir fekke si bis bi, bis bu tedd bi nga xam ne yoon wépp ko bokk, ngir ànd ko ak sëriñ bi di sëriñ Amsatu. Ku ne am cib cër, waaye rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo fi teew, di Sëriñ Abdou Lahad Bousso Moutalib mi nga xam ne mooy secrétaire général bi, ak Sëriñ Abdou Lahad Ma Asta, Sëriñ Abdou Khadir Bousso, Sëriñ Abdou Lahad Jatara ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ak man mi di wax ak yéen di Abdou Lahad Bousso Thierno. Ñu teew fi, teewaaleel fi mboolem daayira Muxaddamatul Xidma ci njiital sëriñ Afiya Bousso. Ni ma ko waxee léegi, ngir suñ digg ak sëriñ Amsatu Mbakke, mu doon koo xam ne liggéey bii di liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ak jumaa ji daf koo ñor lool. Léegi rek maa ngi koy wax ne ko ñun suñ jëmm yi rek aj nañu foo xam ne xam naa ne melokaanam moom toll moo tax mu aj ñu fa, waaye daanaka agguñ fa. Ngir lan? Li ko waral mooy nekk giñ nekk ca barab bee moo tax mu aj ñu foofu, di ca taxaw taxawaay bu rëy nag, maxnawiyan wa maddawiyan. Maanaa buñ koy wax mooy ci alalam ak ci jëfam ak ci ay taxawaayam ci waxtu wu nekk. Loolu nag ñor gu ko sëriñ bi ñor ak yittewoo goo xam ne sëriñ bi nga xam ne moo nekk foofu ñor na ko, moo tax. Kon moo tax su bis bii ñëwee, ñun tamit lépp loo xam ne am nañ ko ci ay taxawaay, ci ay jëmm yu ñëw ngir ànd ko ak yéen, ak ci matériel ak lu mën a doon, loolu moo waral tamit ñu ñëw ngir indi suñu addiyee lu néew néew ngir barkeeloo ko ci bis bi, moo xam ci bernde la ak suñuy jëmm, ndax loolu rek lañ ko mën a delloo njukkal, ndax bis bi it nag ñoo ko bokk ngir melokaanam ak taxawaayam ni ma ko waxee. Loolu daal ci tënk mooy li nga xam ne mooy suñuy tànk ngir ñëw fi, di ñaan nag jéego yi ñu fi ñëw tamit, képp ku ñuy seetaan wala nga di.